Ci wàllu moom. Mais de ce fait, nañ jàpp ne daal Pape Birame Bigué Ndiaye daal dinañ koy arrêté, def ko garde à vue ngir ibbi ab enquête. Loolu nag mu ngi nekk sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Mbir mi dafa gën a di récurrent parce que gis nañ tey ku ñu jàpp fële nga xamante mooy ci diwaanu Tivaouane di ko dóor ci wàllu mbir mi. Mais lan moo ci sa jàngat ci li nga xamante ne daal vraiment dañ ne nañ ko criminaliser, ñii ne nañ def maanaam njàngat ci mbir mi ba xam lii nga xam ne mooy le pour et le contre, dem vers une criminalisation? Lan moo ci sa njàngat, comme ni mu la ko laajee la fois passée exactement?
Waa sëñ Cheikh, di ma may quand même mu rebondir un tout petit peu.
Ah, rebondissement, réplique.
Ci li Pape wax. Bare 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 bare. Mënuma ci dellu si point par point, tellement dafa zigzag.
Ah, zigzag.
Waaw, tellement dafa laal ay poñ yu baree bari yoo xam ne bu ci ne mun naa cee àddu. Bu ci ne mun naa cee àddu, mais c'est pas pour moi l'essence même de l'émission. L'émission mooy vraiment ñu fexe askan bi Jëriñu, waaw.
jëriñu.
Te comprendre naa quand même sa posture, même si je suis sûr que ni mu toogee, xam naa ni respecté wul en tout cas l'esprit de la ligne de son parti, parce que partem daa indi xam-xam, indi débat, indi ay propositions concrètes loo xam ne lii buñ ci jukkee askan wi mun na ci gis boppam. Mais nii muy comporté woo ci débat bi, ñi fi jaaroon rek noonu lañ doon def. Te askan wi bëggatul loolu. Askan wi gisatul boppam ci désinformation. Askan wi gisatul boppam ci maanaam créer ay contre-feu, créer ay contre-vérité ak yooyu. Gis nga Ousmane Sonko, lu tax askan wi déggal ko? Dafa dëggu, dafa dëggu. Gis nga, wax dëgg, dëgg ci xol lay jóge, mais ci xol lay dem. C'est vrai que làmmiñ ña koy génnee, mais ci xol lay jóge, waaye ci xol lay dem. Gis nga askan wi, tant que yaa ngi wax ak ñoom dëgg, askan wi dañ lay topp.
Mais Ousmane Sonko, ban dëgg la wax? Doo ko prouver ah.
Comprendre, askan wi day topp.
Sëñ
Mais bu dee da ngay jaxase, mélanger, da ngay sonal sa bopp rek. Dañuy dem élection.
Notel, sëñ Pape, notel, incha Allah.
Dañuy dem élection, nga amaat ay zéro yu dul jeex.
Moom mu ngi
Parce que askan wi li muy xaar ay proposition de sortie de crise. Sunu problème de société yi, naka lañ koy lijjantee? Yow da nga posé fii un problème de société, man ma wax la ci sama xalaat. Te dama gëm ne loolu mooy philosophie Pastef. Moom mu bëgg ma cee sempi ba mu set, sànni ma fële, ne ma li nga wax comme dafa rafet, bokkoo Pastef yow.
Waaw, mais li tax ma wax loolu, Ousmane Sonko, li nga wax ak sa président parti bokku leen.
Yaa ngi dégg.
Li ngeen wax ko mooy li nga may reproché.
Non, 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 suma président parti, li mu wax c'est très clair. Mon président parti, li mu wax loolu laa njëkkee. Li ma njëkkee mooy duñ la tàllal micro ngay wax lu la neex te tey ko te amoo ci benn objectif. Abdou Nguer politiqueul, c'est pas un homme politique. Abdou Nguer dañ koy jox xaalis muy wax.
Dañ koy jox muy wax.
Dañ koy, moom moo ko wax.
Déet, déet, déet.
Da nga may Pape ma wax. Da nga may
Nekku fi nag tamit. Abdou Nguer nekku fi.
Ah, mais sànq ba tey yaa ngi wax waxu Abdou Nguer, yaa ak moom yéen a bokk ndey ak baay wala?
Mais bien sûr, dama bokk ak moom.
Mais sànq ba tey yaa ngi man Sonko mi nga xam ne mooy sama leader sax, tudd nga fa ko fii fukki yoon.
Mais pourtant tontu nga si.
wax ci moom, wax ci moom wax yu ñaaw.
Mais pourtant tontu nga si.
Sosal ko sos yu rëy.
Waaw, mais pourtant moom pourtant Tontu nga si.
te dagguma la. Te dagguma la.
Mais pourtant tontu nga si.
Kon donc may ma ma wax boo bëggee débat bi nekk un débat civilisé.
Léegi Pape, May ko mu noté. Léegi seet dootu la dagg. Léegi Pape, nga bañ ko dagg.
Waaw, boo ma daggee dafay compliqué.
Incha Allah nga noté après nga réplique, incha Allah rabbi. Waaw, may na la Waaw, may na la ko sax.
Dama la bàyyi nga wax a wax ba xaabaabal. wax lu la neex.
May na la.
Fu ne nga juux fa. Boo demee Ndar ba mu yàgg nga jàdd Casamance, lu ne wax nga ko fi.
Ok, jërëjëf.
Te pourtant dama ko muñ.
Jërëjëf. Léegi Pape noté, Pape, sëñ Pape, léegi sëñ Pape noté.
Dama ne Abdou Nguer, man duma ko déglu. Walla xam na ne, Yàlla xam na ne man xaw ma lu mu wax. Wallahi al azim. Gis nga, man dama am fulla gu day ni man kenn du ma tardeel, kenn du ma tardeel. Pour ma nekk fii di déglu koo xamante ni man leer na ma ne askan wi ñoru ko, du ma ko def. Abdou Nguer, ba mu duggee ci ay problème mu dañ ko jox 10 million muy jaay ay vidéo imaginaire, Ah, ci laa xam ne kii du nit ku ma war a déglu, du nit ku ma war a seetaan, du nit ku ma war a topp.
C'était louche.
Lu ko lu laal ay mbiram intéressé wu ma très sincèrement. Âge bi ma am ak jaar-jaar bi ma am, man xaw ma lan la ma Abdou Nguer mën a indil ci wàllu xalaat wala leneen. Sénégal nag moo tëddee nii ba ka war a wax du wax, ki warul wax mooy wax. Sénégal, bu ñu nekkoon dans un pays normal, du ñu nekk fii vraiment di def ay actualité. Yenn nit ñi du ñu leen def actualité. Kii dafa wax tout à l'heure que ni Pastef, képp ku wax mu tëj. Dama bëgg mu wax ma rek ban opposant moo fi wax ñu jàpp la tëj la. Am, y en a pas, ça n'existe pas, amul. C'est-à-dire bëgg ngeen ko, yéen a ngi koy ñaan de toute votre force, mais du am, du am.
Dañ koy teg ci base.
Non, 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 du am. Loolu mënul am. Xamulu tax? Xamulu tax?
Wala opposant yi tëj.
Non seulement la justice, elle est indépendante, elle est libre. Ñoom joytu yi ñuy joytu ci justice la Pastef di joytu ci justice. Ousmane Sonko mi leaderu Pastef, joytu boobu lay joytu ci justice. Du dëgg? Kon par conséquent ñun mënuñu accepter ñu jël justice bi di ko xeexee ay opposants. Dañu amul sax opposant, amuñu sax opposant.
Mais est-ce que Pape Est-ce que Pape validé wul li nga wax?
Parce que ñi ñu war a opposé.
Parce que nee na ci seen ay lañ commencé di indi flagrant délit.
Ñi ñu Ñi ñu war a opposé ñun, ñoom ci seen bopp ñoo ñemewul wax, parce que ils ne sont pas à l'aise pour wax. Dinañ yebal nag yeneeni, waxuma sax second couteau, mais yeneeni dixième couteau, ah, pour ñoom ñu leen di waxal. Te wax bi yépp ay sabotage la, ay sabotage la, c'est-à-dire fexe saboter, ñàkkal fayda autorité yi, ñàkkal fayda moo xam procureur ñàkk, c'est-à-dire lu da ngay gis kilifa goo xamante ne la mu yor ci information, yore gendarmerie, yore police, yore renseignements généraux yépp, di am ay rapports réguliers sur ce qui se passe dans ce pays, toog wax ay waxam, koo xam ne xamul sax fan la ñuy defaree suukaru Sénégal sax xamu ko. Ah, bu ko toog bu ko dindi wax jooju, teppi ko, bu ko sànni fële, ñu jël ko dal di ko def benn événement. Man du ma nangu di daanu ci débat yooyu. Mais daal li ma mën a xam mooy problème de société la ñu am. Problème de société bi mooy sénégalais bi léegi am na sañ-sañu wax lu ko wóorul ba pare taxaw ci nag dëgër ci fit. Sénégalais am na sañ-sañu wax lu dul dëgg ba pare taxaw dëggal boppam. Sénégalais mun na raconter une histoire ba guerre taxaw, te lépp mu teg ko ci ay wax joo xamante ne du dëgg. Donc c'est un problème de société. Justice bi nag, depuis quelque temps aussi, maa ngi gis convocation yi mi ngi commencé di am, di tar. Moo tax ma ne ñaari parti yi, ku ne na def effort.
Ñaari parti.
Ku ne na def effort. Ñi nga xamante ne am nañu natt toog di wax, nañu woddu seen wax, nañu moytu di wax loo xamante ne wóorul, wérul, te askan wi du ci gis boppam. Ñi nga xamante ne tam ñoom ñooy jàppaate, nañ am beaucoup plus de tolérance. Beneen bi mooy ma rafetlu le fait que ñu jàpp ko, yóbbu ko flagrant délit. Mooy jóguñu pour mettital ko, dañ ko interpeller ci lu mu wax, ñu yóbbu ko devant le juge bi àtte. Foofu procureur amu fa sañ-sañ. Bu demee, juge bi dina ko àtte ne li nga wax tegoo ko fenn, jël ay daan, wala li nga wax tegu na ci yoon, demal nga ñibbi. Waaye mieux, man damay ñaan sax bu beneen yoonee buñ ko déféré devant le procureur, procureur fixe audience am ba pare bàyyi ko mu ñibbi këram. Nga xam ne bu audience bi jotee, këram lay waaxoo ñëw wuyu si. Buñ ko daanee, ñu jaare ko fa yóbbu fu mu war a, en tout cas exécuter penam. Bu dee dañ ko libéré, ñu bàyyiwaat ko mu dellu këram, parce que tëj tijji bi amul njëriñ.
Foog man noonu la analyser ce fait de société là, parce que pour man problème la boo xam ne société bi dañ ko jànkonteel, dañu war a indi ay solution de réponse. Donc nekkuma ci vraiment désinformation. Pastef, li mu indi ci Sénégal, parti mësu ko fi indi te parti du ko fi mës a indi, ci xam-xam, ci innovation, ci ni ñuy yoree parti, ci ni parti war a fonctionner. Parti bu bëgg réewam, parti bu am njëriñu askanam. Pastef moo fi sax indi cagnotte. Nga am jafe-jafe, tout de suite patriotes yi mobilisé wu, génne la ci jafe-jafe bi. Solidarité agissante. Pastef fa fi indi vacances jot, mu ne enseignants yi bu leen noppalu, dem leen ngeen def ay cours de vacances. Xale yi, déedéet, bu leen dem ci nawetaan yi kese, dem leen tam ngeen ci tool yi. Pastef fa fi indi déet, banque de sang yi amul deret, mu ne dem leen ngeen maye ji deret. Mun naa ko lim, di ko lim, di ko lim, di ko lim. Gis nga, loolu c'est des faits, kenn mënu ko dindi. C'est des faits, kenn mënu ko dindi. Tu as beau inventer ay quolibets, def say jaxase sa mélange, jaxase, mélanger, def lu la neex, loolu c'est des faits indéniables, amul kenn ku ko fa mën a dindi. Moo tax résultat des courses, askan wi daf ñoo jox baat, askan wi moo ñu jox baat. Te bu ñu demaatee élection, lu gën a garaaw la ñuy gisaat.
Régime bi, déception daf ci am bu ñu demaatee élection, malgré que sa buñ ko waxee da ngeen di battre le record.
Ñi am déception ñi Am déception mooy ñi doon dund dund bu yomb.
Dund bu yomb.
Waaw, te mënatuñu am dund bu yomb boobu. Ñi am déception mooy ñi doon surfacturé te mënatuñ surfacturé. Ñi am déception mooy ñi doon dilapider les ressources publiques te loolu mënatu fi am. Ñi am déception mooy ñi doon toje te loolu mënatu fi am.
Ok, léegi c'est Ok, c'est bien beau pour ñu def transition, mooy ci affaire homosexualité yi am na.
Maintenant.